Dal Nokia, dal Tonnerre, moo koy dal incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Ci yow ci loolu maa ngi jëm ci le 6 novembre bi ñu génn.
Waaw.
Diggante Siteu ak Papa Sow. Combat bi fii la la fekk keroog ni Siteu bëree. Wanewaat boppam ci xar kanam ci làmb. Papa Sow def beneen déclaration ne day bàyyi bëre. En tant que expert, en tant que magum làmb tey, boo amoon kàddu booy wax Siteu, Siteu ci na mu bëree, maanaam mu bett ñu bari. Ak lan ngay wax Papa Sow?
Siteu ni mu bëree bettu ma. Bon, bettu ma ndax je sais que ne mi ngi màgg, mi ngi màgg ci làmb. Papa ñëw na ni mu war a ñëwee. Entrant bi mu waroon def, def na ko. À l'entame ngay xam ne ku ne consigne ngay bëree, ku ci ne dañ lay yeb. C'est-à-dire papa mën nañ ko ne mooy xale, mooy wuti, bul yàkkamti sa bëre. Moom it ñu ne ko yow sa carrière amoo loo ci yàkkamti, taxawal nga déglu ko. Looloo indi phase bu njëkk bi. Le meilleur ci journée boobu, xam nga kan la? C'est l'arbitre.
Kan la?
L'arbitre.
L'arbitre.
C'est le meilleur.
Malick Ngom moo arbitre.
Ah, c'est le meilleur.
Non, Malick Ngom wax yàgg naa leen koo wax.
Malick, c'est le meilleur ci jour boobu ak trio bi mu àndal. Booy njëkk a félicité Malick ak trio arbitral bi.
Il a bien arbitré.
Il a bien géré ce combat. Combat bi moo doon na jeexee ci di mujj yi, di njëkk yi juróomi ak kii moo doon na ci am ñu disqualifié leen. Attention, bu doon arbitre bu lucidul, à chaque attaque mën na leen jox avertissement. Mais il a géré le combat. Il a géré le combat parce que bi ñuy dem ci ñett ñett.
Jox leen avertissement verbal.
ñett Waaw, verbal yi la ko mujjee récompensé, waxtaan ak ñoom, te c'est important ça. Loolu nag moo indi combat bi. Siteu déglu na Papa Sow bu njëkk bi, Papa Sow déglu na ko. Siteu bi ñu demee ci deuxième kii bi, mu xam ne nag Papa Sow mi mu xamoon gisatu ko. Ci la jël initiative, mooy bi muy fecc di mbalak, xam na ne la mu yëg ci boppam Papa Sow yëgu ko ci boppam.
Yàgg bi Papa Sow yàgg ci tànkam.
Waaw, parce que xam nga Médoune, xam nga song circonstance day am. Gis nga song bi Siteu songoon Sa Thiès, jël tànku Sa Thiès, daf ci yemoon, daf ci yemoon. Waaye du da nga liggéey, du da nga liggéey ba yegg ca. Yaa ngi dégg, da nga ci yem rek. Papa Sow bi ñu ne runkum ba Siteu rëpp, Siteu fitti mu wàcc dajeeg moom, dafa dajeeg tànk ba rek. Waaye tànk ba mu waroon jël identifié wu ko. Su ko identifié woon ba téye ko, fa la combat bi doon méttee. Mooy pied d'appui Siteu jëlul pied d'appui bi, Siteu gauche la.
Kon tànk ba mu jël war ko woon.
Dee daf ci yem rek, daf ci yem rek, parce que dañu dem runkum mu yem ci tànk bi rek, moo tax boobu ba sar.
Waaw, tànk boobu, tànk bi mu jël, bu ko jëlee du mën a teg bopp bi.
Déedéet, boobu day sar.
Bopp bi day dem.
Day sar, day sar. Bu la waaji dóoree njin, bu la yokkee da ngay dugg. Mu ne cas ca gennu ngemb la, te du ngemb li sax, li mu toccal ca ngemb la la jàpp, du ngemb bi. Ba léegi laalu ngemb bi, toccal ba la jàpp, verte ba moom la jël rek xattar bi ko.
Siteu wane waat na bopp.
Bëgg a dugal nag.
Mooy.
Maa ngi dégg Lac de Guiers, maa ngi dégg Ama Baldé. Li nga gis keroog mu bëri.
Waaw.
Yegg na foofu.
Mi ngi màgg de, dañ ko sóor de, mi ngi màgg de, te xel mi dal na ci làmb nag.
Nee na fa la jëm de, Gris Bordeaux, Ama Baldé.
Dama ne xam nga ñaar dafa am, grand contre petit dafa xew, grand contre petit dafa xew. Booy xool ci làmb ji, Siteu mi ngi màgg ci làmb ji, na ko bàyyi xayi xel ne mi ngi màgg ci làmb ji.
Xeetu bëre boobu mu bëree Papa Sow, xalaatoon nga ko ci moom?
Ah si, man amul dara lu ma jaa Siteu. Siteu, boo leen ko bàyyee xel ni muy communiquer, moo lay wan ne il est professionnel ci li muy def léegi. Te dama lay wax, doo lay mbër, xam nga fu mu ne, xamoo ko ci ñi ko dar, ñi ko dar.
Il est bien encadré.
Pourtant nit ñi dañuy fustiger encadrement.
Déedéet, ñi ngeen di gis ak ñi ko encadré duñ benn. Siteu, ñi koy ngemb doo leen gis ci stade bi. Ñi ne ci ginnaawam di ko jàppale gisoo leen fii. Yéen ñi ngeen min ngeen gis mooy ñi ko wane. Ñi ko wane ak ñi ko yor du ñu benn.
Dégg naa la.
Waaw, ñi ko wane ngeen xam yéen, mais ñi ko yor doo leen gis parce que il est bien encadré. Waaw, voilà, il est bien encadré. Kon bu nee fee la jëm, bu leen fàtte ne Siteu Ama Baldé taxawoon na, xaw naa taxaw, bu leen fàtte loolu. Taxawoon na fi, xawoon na fee taxaw. Jules Baldé def naa moo ci sax moo xool ne xëy na seen plan de carrière.
Loolu de lu ci waay fay ci xaalis jar na ko, ndax làmb jooju moom.
Waaw, làmb jooju day xanaa billet ngay yokk, ndax fii ñoom ñaar ragal naa ne guichet fermé.
Ñaari mbër yi rek sponsor la.
Ragal naa ne guichet fermé la. Bés bu amee laa wax, guichet fermé la. Waaye nag Ama mi ngi jëm ci lu garaaw de. Ah oui.
Ah maa.
Gris Bordeaux.
Ah oui.
Maa mën la indi.
Waaw, moom lay indi parce que mooy jaayu, mooy jeeg bi, mooy jànq bi. Mooy jànq kay ma wax la muy booy ñaa ci kanamu Balla Gaye, day mel ni kuy jaayu. Mooy Ama Baldé ci kanamu Gris Bordeaux day jaayu. Koo daan dégg mosoo xalaat ne di nga taxaw ci kanamam, bés boo demee ba taxaw ci kanamam, attention.
Kon grand contre petit.
Grand contre petit la.
Dafa xew.
Daf yàgg na encore bi depuis 69 la. Mbaye Gueye Robert, Mbaye Gueye bi muy dëkk Robert en 69 booba mbapat la jóge presque. Am na délégation bu demoon ci yaayam pour ne Mbaye Gueye bu mu bëreeg Robert, yaayam ne leen Mbaye Gueye ku mu ñemee bàyyi leen ko. Li yàgg na ci làmb. Ah oui, Moustapha.
Waaw, loolu xanaa boobu Robert dafa
La ilaha illallah, boobu Robert kenn du ko laal. Robert fi mënoon, Mbaye Gueye door ko mu daanu ca booba. Waaye booy xool seen carrière, Robert ëpp li mu daan. Pour te dire que àllantam jël na Robert daan ko dugg ci biir gars yi. Gis nga day Siteu mel teel a dugg ci biir mag ñi. Mbaye Gueye presque ambition boobu la amoon, teel a dugg ci biir gars yi, la jël gars yi. Loolu dafa am ay génération la.
Conseil Siteu lu war laa war a yokk.
Lan la?
War a yokk.
Booy conseiller Siteu li mu war a yokk.
Waaw, mën na yokk force am naturellement. Waaw, naturellement bu yokk xoolal taayu Siteu yow tamit, kenn du ne anu mbër mi. Alimentation am rek, ci alimentation ba rek ca lay defaree yaxam, yax ya. Am na mbër moo xam ne fii, xam nga, mën naa leen ko révéler, Moustapha Gueye mii bi mu tëwee am 90 kilos, cere lañ ko jëlloo, mu lekk ko ba di ko lekk ba mu sàppi ko.
Mbër day rimb.
Waaw, dafa bokk ci ay yaxam. Moustapha Gueye avant muy dugg ci 90 kilos yooyu yëpp booy xool. Waaw, moo tax làmb dafa bari génération. Grand corps petit yàgg na. Li may wax ñoo ko xam na ko. 69 bi Mbaye Gueye di dëkk Robert, dañu ne woon day xaru, mu dóor ko mu daanu. Yàgg na ci làmb loolu. Docteur Faye bi ko Moustapha Gueye di détrôné fii Iba Mar Diop. Grand corps petit yàgg na ci làmb, yàgg na ci làmb. Lii Siteu def, mbër yàgg na ko def. Fekk mbër moo xam ne mel ni Papa Sow, carrière bu plein, 34 combats.
Mais damay bàyyi, da ngay partager avis boobu am damay bàyyi.
Ban la?
Medoune, xam nga lu ma ci jaaxal, grand contre petit yàgg na, mais grand contre petit yooyu ak yii, est-ce que utewul ci xale yi seen mën a bëre, seen mën a xeex, seen préparation ci combat ak ni ñu fonke bés? Est-ce que noonu la demoon ci?
Ku dàqoon bëre Robert, ku ko dàqoon bëre ci àdduna amul.
Mais Mbaye Gueye ëppoon ñu.
Defal ndànk rek. Bi ko Mbaye Gueye di njëkk a dëkk, dañu ne woon day xaru. Dañu am na bàyyi ji ñoom bàyyi ji bi Jóob ak bàyyi ma xarit, dañu dem ba ca yaayam kalaame ko. Yaay ji ne leen Mbaye Gueye ku mu ñëwee bàyyi leen ko. Jeex na Robert, jeex na. Waaw, loolu dafa yàgg. Grand corps petit yàgg na ci làmb. Mbër mu ndaw ërtal mbër mu mag yàgg na ci làmb. Moustapha Gueye da kii luñ ci wax ak docteur Faye, luñ ci waxoon Bi mu koy jël te booba dafa jóge ci combat spécial daan kii daan Biram Gueye, ñëw jël docteur Faye, te booba docteur Faye kenn du ko laal, daan ko. Loolu dafa yàgg ci làmb. Kayre mi bi muy déclenché, si kan la déclenché? Ci Robert II. Booba Robert II kenn du ko laal. Robert II duma ko ba ñu nangu ko, ñu match nul. Revanche wala daan Robert II. Yooyu yëpp am na fi.
Mbaye Gueye.
Mais làmb gi ni yow.
Mbaye Gueye, Mbaye Gueye.
Mais du làmb gi ni.
Ba mu jógee ca Boy Gandiol, dafa na jox leen ma Sanjambur, sa booba Sanjambur kenn ñimewu ko. Loolu yàgg na ci làmb. Ah, moo tax xale yi war nañu seetaat fii. Kii nag ngeen interviewé léegi mu wax fii ñu toog tooli maamam la. Le 8 février 1834, Matar si la xari Jom Ngoone Mbeng yaay jàll, fii la daanu ci arène nationale bi. Mamadou Farimata.
Suma maam Ndongo Farimata, borom ndimb mi, fii la daanu. Fii moo daan piquet. Fii la ñuy wax Pikine, ñu koy wax piquet. Fii la mag ñi daan xeexe.
Nga ni sa maam Mamadou Farimata.
Ndongo Farimata.
Ndongo Farimata.
Fii la daanu.
Fii la daanu.
Fii la daanu.
Sa maam daan na fi, daanu na
Daanu fii, guerre xeex. Mag ñi fii lañ daan xeexe.
Fi la daanu.
Fii lañ daan xeexe.
Sama maam dafa ànd ak maamam ak Matar si la xari Jóob. Matar si la xari Jóob daanu, maamam daanu. Woo sama maam ne ko demal ci dem ne leen daanu naa. Mu ne ko man boo léegi seeni sët ak seeni doom am way. Man samay sët ak samay doom dañu am way.
Waaw.
Ñu dóor ko balu bopp mu daanu seen.
Waay, ñii ñoo gore waay.
Sur ci jumaa ci sëriñ.
Ñoom nii la ñu àndee woon.
Noonu la Géwél daan ànd ak géeram. Fu géer ku baax masaana daanu, géwél bu baax daan na.
Waaye déggal loolu.
Looloo am.
Waaye père, le 11 février, le 11 février moom nag day jëm Sorano de, ànd ak Papa Diouf.
Waaw.
Moom mi.
Dama bëggoon a jubilé.
Waaw.
Waaye dafa am luñ ma ñaan.
Ah, dafa am lu la ñaan.
Waaw, luñ ma ñaan.
Waaw.
Ne ma naa dimbali, naa leen dimbali ba combat yu mag yi jeex.
Waaw.
Ma def ko mois d'avril.
Waaw.
Il faut nga nar a tëdd.
Ndeysaan.
Il faut nga nar a tëdd.
Suñu père Ipo Ngari.
Jëm nañu mag 30 ans ngi nii ñoo yor micro Ñu bëgg mu bëgg na le mois d'avril.
Ndeysaan. Incha Allah.
Ma def sama jubilé. Kii maa ko jur. Moom mii Ndiaye Samb mi ko jur. Ñoo bokkoon école. Ca école kii nu Mbasam Gumba. Waaw, ca Grand Dakar. Ñu nekk ay boy. Ànd ak ay kasak.
Xam nga.
Waa, xaaral, ñëwal nga ne.
Ànd ak moom ay kasak, ànd ak moom fu ne.
Li muy wax
Kon bu ñu demee ba bokk benn média bu ñu nekk, maak moom ba mu dikkee itam daf maa dénk boppam. Te it kenn du jël pépp jël pefet. Doomu aadama bi bala laa dara bàyyi da nga koy teel a bàyyi. 30 ans de microcentral doy na Alaaji Ngañ. Bu ko defee ma woote Sorano, Pape Diouf a koy tëgg. Adduna bépp ñëw. Jox
Yow daal sunu père nga ci
Ñoo ko bàyyi. Yéenay sunu kilifa. Alaaji Mansour Mbaye la woon, Alaaji Tafa Ndiaye, Alaaji Matar Diallo, Philippe Ndiogoy, Abdou Kati Ngom, Ablaye Nar Samb, ñoo sënk moon lamb ji ak Jibril Fall. Microcentral, ku ne xam na ne Alaaji Papa Ngom ngeen ci wuutu yéen. Mu dëkkoon caaro yi, jekk lool te rafet, nga xam ne moo remplacé Alaaji Ablaye Naar. Yéen mu dem ngeen jël ko. Kon microcentral bi, xale yi xamuñu taarix bi, xamuñu taarix bi. Du ku nekk koy jël.
Déedéet, déedéet.
Du ku nekk koy jël.
Déedéet.
Microcentral bi dafa am histoire.
Dëgg la.
Alaaji Ablaye Naar moo doon premier microcentral. Am na lu ko jiitu sax, am na lu ne ci diggante bi.
Alaaji Kayre Sekk.
Voilà, Kayre dëkkoon rue 13. Alaaji Kayre, Alaaji Ablaye Naar, Alaaji Papa Ngom, dafa am ñoo xam dañu marqué seen empreinte. Gis nga ñoom.
Moom nga Njaañ.
Moom mii la. Dama ne Lëg Daawur, Lëg Daawur rabu Ndakaaru.
Waaw.
Du ku ne kay wax ci gox bii de.
Déedéet.
Du ku nekk mooy wax ci gox bii. Bi Papa Ngom pare, man la ko teg sama loxo. Ba mu ko tegee sama loxo, li ko dëgëral ba mu yàgg sama loxo, Ngañ Jaañ mii la.
Moo tax Biram yaa booy Jaañ Jaraaf, yal na la Yàlla defal jàmm.
Nga ne bu njëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan.
Waaw.
Yor këram yi war koy géeram.
Mu wan koy géeram, ñu teral ko, bu ëllëgee kooko dem fekki ko, loolu amatul.
Léegi amatul.
Xamalu tax?
Lu ko waral?
Yonent Yàlla soxor.
Ay waay.
Dama lay jox leen, gis nga yéen géwél yi, surtout Ndakaaru, ñu sant Yàlla ngeen. Xam nga lu tax? Lu Ndakaaru mës a def boole leen ci. Yow sa baay Njaay Sàmb, dama koy déglu ba léegi, def naa semaine passée laa ko déglu sax, ndax yor naa yëpp. Sa baay Njaga Mbay Mëngoone, Papa Joosu Diop, waaw, laay Mbuub laay, yaa ngi dégg laay ñun bi muy kasak, man mën naa la jox kasetu ku laay Mbuub, mën naa la ko jox kasagam laa wax de, kasagam mën naa la ko jox. Ak kii mbay bu Thiès, ñoom ñaar ñu duyoo ci Soso Demba maa jigéen sa papa. Waaw, déedéet, xaar, dinaa la jox tur bi, du góor a mbaay sax, góor a sa ñoom papa la daan àndal. Yaa ngi dégg? Moo tax yéen it foog ngeen gëstu, bu leen topp micro bi rek, foog ngeen commencé wax. Wax ji nag da ngeen di jàngi. Géwél du téye micro rek, da nga war a jàngi histoire. Tey loo jàkkaar loolu war ngaa mën a wax loolu, wax ci loolu, te boo ko gëstoo di nga ko am, ndax lu waay doon mu dëgër. Waaw, foog ngeen dem gëstu jàngi, parce que histoire Sénégal seen baat la ne, seen baat la ne. Te am ngeen richesse boo xam ne muy loolu ci la Ablaye Naar tedde, ci la seen papa yooyu yëpp ci la ñu tedde, kilifa diine yi di leen woo ay ngan. Loolu nag bu mu yàqoo ci yéen, dajalewu leen de. Géwél dafa am métier. Métier géwél mooy fu géer ñi daje ñu fexe ba ñu wax fa lu baax, def fa lu baax, di ko dox. Loolu nag daf ñu manqué, dafa manqué di atte xeex, di katandu xuloo. Loo tuuti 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 bu mu la tee atte xuloo yow, loo tuuti tuuti bu mu la tee atte xeex. Boo déggoon sa ay baay du xuloo sax, solo sa yére, xar solo yére nga dem gàttandu ko. Doomu jaan jaan rek la. Waaw, te loolu moo manqué ci réew mi. Réew mi dafa rafle kuy gàttandu xuloo, kuy gàttandu xeex. Moo tax
Naka nga gisee génération bu bees bi?
Ban la?
Maanaam nga xam ne maanaam dañoo perte suñu ay valeur.
Waaw.
Xam nga ma ne ko naka nga gisee génération bu bees bi? Nga xam dañu perte suñu ay valeur. Saagante, waxante lu ñaaw, xastante, maanaam fexe ba détruire doomu aadama. Yooyu léegi moo xew ci réew mi.
Xam nga Réew mi dafa rafle ñett.
Ils sont tous déracinés.
Xam nga réew mi dafa rafle ñett.
Muy yan?
Rafet lool, bari xam-xam lool, di dox ci njub. Léegi da ngay ñaaw, mën a xuloo te doo dox ci dëgg. Looloo xew, loolu réew mi rafle. Da nga daan rafet, sañse, am xam-xam lool, tabe, ba pare di dox ci njub. Looloo manqué. Lii nga wax nag léegi, yow fexeel ba bu ci bokk, bu mu la dal, bul ñàkk teggin, bul jàng xasaate, bul jàng lu bon. Nit boo juddoo ci lu baax, sa baay ñu xam ko, da ngay dox ci ay tànkam. Yéen fexe leen ngeen dindi loolu. Gis nga war di saagaate, war di yàqaate, yooyu yëpp ñàkk kii la rek. Xam nga àdduna bu fekkee ne da nga dem ba ñànki, ba yaakaar ne bàyyi bàll bi li may fori ne mën na koo jëli, da ngay wax lu la neex rek. Fajarul nga dem, man ma toog ba 14 heures dem fekk ko fa jël ko. Yàlla noonu lay séddale. Waaw, lenn rek, xolub ki ñaan bul nangu mu nekk ci yow. Mer sax bu ko fanaanoo. Jamono ji ñu toll, koo mere sax fexeel ba bu mer gi fanaan. Su fanaanee rek seytaane dugg la. Waaye loolu lépp nag li ci ëpp dama koy delloo ci lu doy waar, ca tudd xale ya la. Lii xew tey, xale yi ni ñu leen di tuddee moo baaxul. Diggante ilimaan li xam fii, nodd fii, ñu rendi xar mi, dafa am loo xam ne tur bi warul jëm kaw, parce que seytaane day taxaw. Xoolal rek ay 18 ans ñooy rey nit léegi, ay 8 ans, ay xale. Xoolal rek, xoolal ñuy rey. Demal 100 mètres, ay moins de 20 ans ñu ne crime la def, parce que seytaane da leen teel a laxasu. Doom yi bu ñu leen di tudd, nañu xoolaat bu baax ni ñu tuddee xale yi. Bu ilimaan noddee fii li xam Nañu rendi xar mi ba pare ba seytaane daw, ñu doog a biral tur bi. Maa la ko wax.